Jëf mbokku internetu Actubuzz, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, kontaan bu baax a baax, mais ma amati mbégte bu baax di toog ak ki nga xamante mooy am suñu confrère journaliste am bu Pikine laa ko mën a woowee, mais am boo xamante ne tey nee naa la ñii ay porteur de voix lañu, dañuy bu ñu waxee àdduna ñëpp dañu ciy jot. Mais bu saa bu ñu tollee moment yi ñu toll ci làmb, dañuy jël ñoom mooy experts yi, ñuy waxtaan ak ñoom, ku ne di wax sa xalaat ci làmb yi, xool lan mooy doxal làmb ak kan mooy doxal làmb. Mais ku nekk nag am nga baywaar sa gox ba nga dëkk, am nga fa part de responsabilité. Ni abo abu amee responsabilité nekk Géejawaay, doon fa ki nga xamante ne mooy journaliste ci côté làmb, doon fa ki nga xamante ne mooy seen porteur de voix. Am tamit noonu Yàlla defee mu nekk fi nga xamante ne mooy Pikine, mu doon tamit responsabilité, mu nekk ci li nga xamante ne mooy ci mbirum journaliste, nekk tamit ci li nga xamante ne mooy ci lutte bi, ci làmb ji. Bu ñu nee làmb la, làmb lu mun du bari na, làmb suñu làmb la. Bu yeggee fii tey, à cause de ñun ñii toog la, muy man abu, muy am Thier, et cetera, keneen ak keneen, parce que ñoo yor suñu micro di wax, di éviter suñu biir, di wax li nga xamante ne mooy ay jàngoro làmb pour mu faju. Mais am damay duggee ci waxtaan bi rek, mooy waxtaan bu am solo, mooy barki démb gis nañ signature Reug Reug Sa Thiès, xeex bu metti am fa, coow li bari fa, sponsor chaque jour ñu ngi jooy sponsor ci làmb. Mais ay mbër yoo xamante ne tey mën naa ne ay titre lañu, ah ëllëg mën nañu yaakaar ñu doon ay roi des arènes ci làmb, teewi làmb. Est-ce que bu ñu gis ci ñoom violence mel noonu, ne entreprise, société dañ am fit jël seen sponsor di ko dugal ci làmb?
Abu, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, dañuy sant suñu ñaari waajur, di seetaan ñëpp ñuy seetaan site bu mag bi, site bi nga xam ne boo waxee àdduna dañ koy seetaan, boo waxee àdduna dañ lay bàyyi xel, dañuy sawar di tal boo ñu joxee micro, ñuy sawar di wax. Di nuyu Thier sama doomu ndey, di nuyu képp kuy seetaan site bu mag bi rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàcc waay, ndax micro ku soxor mun ko partager. Abu soxoroo ku baax a ngi ak sa cameraman Abu. Promoteur yi am nañ si responsabilité si loolu noonu, ndax boo déggee ma la promoteur am na nit mënul bëre si biir semaine, mu bëgg a def open press, bëgg a def, bëgg a ñëw dañu fees face à face, day yàq làmb.
Dëgg la.
Gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Ku toll ni Sa Thiès, toll ni Reug Reug, mu nekk combat attention, pour man dañu face, dañu face à face war fa am, ndax boo nee open press, ku nekk am nga droit wax ak sa morom loo war a wax ak sa morom. Kon tey dañu signature aju fa woon. Nit booy signature ba combat des une semaine, pour man signature amatu fa yoon quoi. Sama gis-gis, nit ku ne ak sa xalaat. D'accord ma xalaatu am moo baax, xalaatu keneen moo baax, mais sama gis-gis man, mbër waratul toll si combat moom des une semaine, mbër war a def point de presse, mbër di def dernière face à face. Loolu lu yàq làmb. Loolu dama naan yeneen promoteurs yi ngeen baal ma quoi, mais loolu day xaw a rey làmb, ndax violence bi da ciy am, ndax ñaari mbër yi dañuy xaw a eenante ba mu des lu dul semaine pour ñu bëree, nga bëgg leen indi pour ñu toog si plateau, day rey làmb quoi, sama gis-gis.
Dëgg la.
Voilà.
Am li nga xam am na solo lool, day am lu muy am, parce que foofu keroog ñaari mbëri ku ci amoon blessure rek dootu bëri ci làmb, jour bi day yàqu.
Kon dèjà kon loolu si la bokk. Tey ku tey petit bëri bi amoon foofu, ku dooroon Sa Thiès xeer gën a bëre.
Du bëri.
Ku dooroon Reug Reug xeer dina bëre.
Du bëri.
Kon promoteurs yi foog ñuy ànd ak seen xel. Combat bu desetee une semaine, nañ arrêté face to face yi. Mbër dañoo war a namante.
Dëgg la.
Ñaari mbër yi bëre dañoo war a namante, amateur yi namm la ñu xool si la ñuy nekk. Léegi kumba bi da nga koy indi si open press bi. Léegi kumba bi tey abu mu ngi yàqam Sa Thiès bu ñëwee open press bi nan la war a dugg see, abu mu ngi yàqal Reug Reug bu ñëwee open press la war a dugg see. Namante da war a am si làmb, mais face to face yi bëri jaratu ko. Face to face ñaar rek baax na wala ñett, mais bu combat desee une semaine, 15 jours, pour man nañ éviter di boole ñaari mbër war a bëree. Loolu baaxul, day indi violence ci làmb. Te tey làmb dafa nekk loo xam ne maanaam am na ñoo xam ne xamuñu làmb. Boo déggee man la xamuñu làmb, làmb kaf ak foo ak ree la. Mais nit ñi nag am na ñoo xam ne violence lañ ko bëgg a jàppee. Sa Thiès mooy may Reug Reug xaalis, Reug Reug mooy may Sa Thiès xaalis. Man loolu laa xam si làmb.
Dëgg la, dëgg la. Loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci combat boobu noonu. Mais noo gisee état de forme bi nga xamante ne Sa Thiès yor na ko ci làmb ji ak état de forme bi nga xamante ne Reug Reug yor na ko? Parce que am na vidéo yi daw fan yi yoo xamante ne ci côté Reug Reug la.
Gis naa Reug Reug, gis naa Sa Thiès, mais Reug Reug da di nekk kenn koo xamante état de forme bu ma ko gisee xaw na jël tuuti masse Reug Reug, mais xëy na moom sant moom bërikat la, sentir na moom lu mu jël, mais xaw na jël tuuti masse Reug Reug. Man lu ma ko gisee noonu, état de forme bu ma gis si moom kii na. Mais Sa Thiès dafa nekk ni koo xamante wàllu entraînement amul loo si condamné.
Dëgg la.
Ndax da doon bëreek Moussa Ndoye, ma gis muy arrière si dini, bu arrière benn gaan daw këf ko, mu daw tëll la. Ma gis si moom visage bu doy waar, ma gis si moom endurance, gis si moom physique. Ma gis Moussa Ndoye jël ko, jël boobu gaan mënu ko jéege ba mu jël ba mu yëg si dini. Sa Thiès même moment la téye peggu ngemb li. Tël ko.
Tël ko, dëgg la.
Kon Sa Thiès wàllu entraînement kenn du ko jàngal. Mais Reug Reug tamit attention, wàllu entraînement kenn du ko jàngal. Reug Reug entraîné lu ko doy moom ay moo ay mboqam. Sa Thiès entraîné ak looy ak ay mboqam. Mais Sa Thiès du ko ñuy calculer si làmb. Sa Thiès doo ko calculer si bëri, doo jum boobu mënoo ko réparer jum boobu noonu. Mënul nekk. Man nit damay jàpp ni man nit ko xam ne bala mu la daan day juum, yow muy bëre ak moom.
Xoolal ci faay juum yooyu ba xam yow bu ñëwee di nga ko corriger wala doo ko corriger.
Ko Boy Niang defal na ko corriger si jumba.
Xam nga Boy Niang da di ndaanaan kuli fadrin.
Dëgg la.
Boy Niang neexut a calculé.
Dëgg la.
Boy Niang da di mbër. Moo tax buy bëreeg ndaanaan, pour man ndaanaan boobu noonu du da lay liir. Man dama bëgg mbër tamit buy bëreeg, mbër tamit buy bëreeg koo xamante ku mel ni Sa Thiès la, da nga koy liir. Sa Thiès boo ko liirul doo ko daan de.
Billaahi.
Abu Sa Thiès mbër kulli fadrin la.
Lépp mbër a ngi ci moom.
Barki Seydina Mohamed, ci doole, si bëre.
Waaw.
Boo déggee ma la Sa Thiès ndaanaan la, xoola bëre ba mu bëreeg Boy Niang. Reug Reug am na combat. Gars yi dañ naan Dañ naan Sa Thiès am na combat, mais jàpp Reug Reug am na combat.
Sa tamit am na combat de.
Xanaa xamoo Sa Thiès moo may chance Reug Reug.
Waaw.
Gars yi bàyyiwu ci xel.
Saa moo dëpp jël.
Sa Thiès su ko neexoon du jël Reug Reug, day ñëw na si kaw laa jëm ji.
Dëgg la.
Mais dafa ñëw pour jël Reug Reug, pour ñëw corriger Reug Reug moom. Ndax Reug Reug lu mu daan guy gi, Sa Thiès ñëw pour ko corriger. Mais dama naan ko Sa Thiès, combat yi nga doon bëre ak bi ngay bëre bokkul.
Bokkul de.
Tey bëre ba bëre Boy Niang bëre woon ak yow, moom nga war a ñëw bëri seeg Reug Reug. Mais Reug Reug foog nga nawloo Sa Thiès. Gis naa sa communication, sa wax, sa lépp, nawloo woo Sa Thiès. Mais mbër la, ndaanaan la, nangul ko ko. Mais ndaanaan bu bëggee doon ndaanaan day daan ndaanaan.
Dëgg la.
Te ñaari ndaanaan bu ñuy bëree foog loxo dar gémmiñ.
Waaw, boo ñaan ne ndaanaan bu defee ndaanaan na koy faj.
Moo tax ma ne ñaari ndaanaan yooyu noonu am na ku si faj war a faj moroom.
Waaw.
Mais ku si faj bëgg a faj sa moroom, da ngay xeex sa moroom, sa moroom, sa moroom di fayu, nga jubal ak moom. Combat bi jeex. Mais combat bi du combat buy jeexee si xeex. Combat buy jeexee si bërikat la, si bëre la. Na ñaari bërikat bu ñuy bëree, kon lu ma la waxoon la, kuy dina taxaar naase, mais bëre baa fay ëpp. Maanaam bëri ñoom ñaar dañoo war a dem yee si bëre. Xam nga gars yëpp dañoo nangu ni Reug Reug champion la. Mais est-ce que dinañ nangu ni Sa Thiès champion la? Kon Sa Thiès tey dafa war a woo si Reug Reug xeex, ñëw indil ko si bëre. Chaque jour boo déggee may wax benn baat naan Boy Niang boo gisee daanaan du ko daan, fa la mu ne gars yi.
Waaw.
Moom xeex ba indiwu ko si. Mais moom day moom buy bëreeg ndaanaan da lay waaj.
Dëgg la.
Man bu bëreeg ndaanaan sax sama xel day dal. Nit booy bëreeg koo xam ne dañ naan ndaanaan la, da ngay teg dictionnaire, da ngay teg gëstu ko.
Waaw.
Nga xool ni kii dañoo war a dam wala ma war a ibbee xeex wala ma war a ibbee bëre. Sa Thiès ak Reug Reug, Sa Thiès laay wax, bu bëggee daan Reug Reug day ibbee xeex tëjee si bëre. Reug Reug bu bëggee daan Sa Thiès, Reug Reug day xeex.
Bu sax.
Xeex bu sax bu bëggee daan Sa Thiès, ndax Sa Thiès fit baa rëy, foo ko natt weesu na ko. Mais Reug Reug laa la wax, bu bëggee daan Sa Thiès si làmb ji foog mu xeex xeex bu sax. Sa Thiès bu bëggee daan Reug Reug foog mu war. Fit baa kay fit bi lu mu ñàkk fit bi kay ñàkk loo. Mais làmb ji foog mu am warante.
Waaw, war.
War.
Dëgg la am.
Ku warul sa morom doo daan.
Dëgg la.
Ku teg seng-seng yaa ngi si suuf.
Yaa ngi si suuf.
Voilà.
Loolu am na solo am, loolu am na solo loolu am. Mais beneen ponk bi ma lay laaj am, Pikine jamono ji seen dëkkuwaay bi jaxasoo na ci diggante combat bu doxoon ci Ama Baldé Modou Lô, lambu ja yàqu, ñu ne Boy Niang ak ki nga xamante mooy Modou Lô ñooy bëre. Mais temps yi ñu gis yenn nit ñi ci Pikine, communication yi ñuy génne ci lamb ji, est-ce que Pikine jamono ji réeroo wuñu?
Pikine réeroo wuñu. Damay bëgg di wax, ku warta wax waruñu ko bàyyi mu wax. Jamono neex rek ku nekk ibbi sa gémmiñ di wax, mais kilifa war nga xool li ngay waxee ak ni nga dul waxee. Dama bëgg pour ñu ñuy seetaan ñu xam ni Boy Niang ak Ama Baldé réeroo wuñ, mais buur aayul dag yoo aay. Du ma tudd tur. Gis naa si benn mbër boo xam ne wax na si ay kàddu. Ma gis si benn mena addu baaxum wax si ay kàddu. Ma gis si Balde wax na, kii wax na nu mu tudd Malick Ndiaye 37 bu wax na. Damay faral di wax, damay recadré waat ku si nekk sa toogaay. Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Nit du lekk lu dul wërsëgam. Ama ku gëm Yàlla la, Boy Niang ku gëm Yàlla la. Malick Ndiaye 37 fu daa am benn grand frère, daa am benn affaire bu ma lay dolli. Mag boo nekkee si réew ba ngay bëri, xale yi bëri wuñ. Malick Ndiaye 37 fu ba muy bëri, man maa ngi nekk xale di tëb miir. Barki Seydina Mohamed, di jàng métier. Ama Baldé sax moom bu ngi nekk booy di ànd ak Malaw Seer boobu, bàyyi góor mi ngi bëreeg booy jinne stade syndicat. Malick Ndiaye 37 fu mi ngi bëreeg Ndiasse 2.
Yàgg na
Kon moom yàgg na si làmb. Tey boo nekkee mag, suñu borom ibbil xale yi wërsëg ñu nekk si làmb. Boy Niang saraka la, Ama saraka la. Wax bal la bu xasee ba génn rek génn. Mais chaque jour bu ñu la tiimalee micro ngay wax lu ñaaw ba pare nga ne doomu Pikine nga. Nañ bàyyi wax yooyu. Boy Niang bu amee këram lay yóbbu, Ama bu amee këram lay yóbbu. Pourquoi pas Boy Niang warta mën a jël Modou Lo? Fa lañ ko teg quoi. Ama Day bëre Pikine la dëkk, Boy Niang day bëre Pikine la dëkk. Mais ku si am sa kër nga yóbbu wala.
Dëgg la.
Mais làmb moo toll foo xam ne Ama dafa bokk ak Boy Niang adversaire, bokk ak Eumeu Sène adversaire.
Dëgg la, waaw.
Ñetti tête de file lañ am Pikine. Ñetti tête de file bi ñu ko amee, maanaam naafeq yi foog ñu noppi. Naafeq yi foog ñu noppi. Boy Niang day liggéey, Ama Baldé day liggéey, Eumeu Sène day liggéey. Te ñooñu ñëpp di liggéey, ku si am sa kër nga yóbbu. Yaa may dégg? Amul kenn koo xam ne di nga am te doo yóbbu sa kër. Ku si am sa kër nga yóbbu. Ku si am sa kër nga yóbbu. Comprendre nga? Dama bëgg nit ñi ñu xam lu ñuy waxaat bu baax, ku nekk xam sa fooy tegaat sa tànk bu baax a baax. Addu Baaxum kilifa la, ménagère di yëngu si làmb. Mais chaque jour damay gis ni na ma baal nag si kàddu gi, damay gis saa ñu ko tiimalee micro du wax wax ju rafet. Làmb famille lañ. Abu tey moom ménagère la, Addu Baaxum. Mais écurie Fallaye, à part Ama Baldé, man mbër la fa yor? Jacob Baldé, xam kan moo ko yor? Pape Diagne Seras.
Waaw, Pape Diagne.
Sokh 2, kan moo ko yor? Matar Ndiaye. La moo tax loolu? Moom Falaye Baldé moo ko dénkoon Ama Baldé. Mais bu dul woon loolu, xam nga ni waa kër Ama jël nañ licence bi. Lañ ma la moo tax loolu? Mbër boo ko yoree, bu ko yokkee noonu, Addu Baaxum day yokkal Ama Baldé ay noonu. Na ma baal ci kàddu gi, xam nga la ma wax la loolu? Wax ju rafet sarax la, wax ju neex tamit sarax la. Mais nit mënuñu la dénk micro ngay xas ay doomu jàmbur, ngay wax si lu ñaaw, te nga dëkk, nga ne Pikine nga dëkk. Xam nga Addu Baaxum moom yeewul bul Pikine. Ñun Pikine la ñuy yeewoo, dara Pikine mooy daw suñu yaram. Man jomb naa toog si télé ñëpp di ma xool, ma toog si ma yor micro ñëpp di ma xool, may wax si Ama Baldé lu ñaaw wala may wax si Boy Niang lu ñaaw. Jomb naa lool, wala may wax si Eumeu Sène lu ñaaw. Ma ne Pikine laa dëkk. Tey ay xale, bu benn xale juumee, da ngay sol sa daal nga dem ba biir këram nga ne nangam ak nangam. Lépp loo gis si àdduna nañ ko waxtaanee. Coow amul, ñàkk a waxtaan am. Boo nekkee mag nekk si dëkk, saa yoo génnee rek loxo dar gémmiñ, nañ moytu lool, nañ éviter wax bal la. Addu Baaxum, dama lay ñaan, boo génnatee di wax del médiation rafet. Xool nga ko ba muy wax ak si côté Lac de Guiers, da leen wax lu ñaaw. Modou Lo Ama Baldé wax lu ñaaw. Modou Lo Ama Baldé benn tàkkusaan moo leen boole, day jeex. Mais xoolal saa yu si génnee sortie yoo xam ne day indi Ama Baldé ay noonu lay def, te loolu rafetul si gis-gis ak ñabatul si làmb. As mooy ménagère Modou Lo. Da nga mës a dégg As fu mu waxee lu ñaaw si làmb? Génn ma vidéo bi. Mais pourquoi pas Addu Baaxum saa ñu ko tiimalee micro, moom kilifa lu ko neex lay wax. Loolu nañ ko war a arrêté. Dama bëgg mu dax ku nekk xoolaat sa toogaay. Moo tax ma jël micro bi tey pour wax ku nekk sax ku xamul foofu fooy toog, man dama lay dëj sa ànd. Dëgg la, man xale laa, mais nekk xale du la tooy am jom. Pikine lañ dëkk, Pikine lañ gëm. C'est moi am borom Pikine. Dama bëgg lu ñuy wax Pikine da am coow, Pikine amul coow. Maanaam daa am ñu xamul seen bopp, xamuñu fu ñuy toog. Ku nekk génn tey micro, yow bu ñu la tegee micro rek nga wax loo neex, pourquoi day dax? Nañ xoolaat toogaay, xoolaat ñu wax. Addu Baaxum kilifa nga, mais boo gisee xoolaatal lu ma la baax. Boo gisee mbëri bëri, yow mbëri ñu toj, mbëri toj làmb, à part Ama Baldé nga si yor, yoroo si kenn. Tey war nga mën a yor mbër Parcelles, war nga mën a yor mbër Guédiawaye. Loolu la ko indil mooy sa gémmiñ gi nga si wax kàddu gu rafet. Tey Matar Ndiaye moo yor Sokh. Ah, Père Pala Diop Pikine la dëgg, moo yor Reug Reug. Burxaan mooy ménagère Boy Niang. Da nga mën a dégg ñu tiimale ko micro mu wax lu ñaaw. Pourquoi Addu Baaxum bu ñu ko tiimale mu ñaaw, Ama Baldé, Boy Niang, ah Boy Niang warul jël Modou Lo. Ba Addu Baaxum toog tey ñi lay tiimale micro ngay toog naan ay am Boy Niang nangam naaw, ku nekk génn naan Boy Niang sax bu jëlee roi nañu bëre. Kon day mel ni yow yéenante wuñ jàmm.
Am na ñu ne fu roi bi dem fa la ko la ñu bëre, ku yor roi bi la ñuy bëre.
Loolu xam nga boo ko gisee mooy lan? Est-ce que mos nga gis vidéo Ama Baldé génn na Boy Niang nangam nangam? Mos nga ko gis yow?
Non.
Mos nga dégg Ama Baldé wax lu sax? Nañu xoolaat toogaay yi. Nit bul bëgg nit bëgg la ba nga tax nga téye micro jël sa wax ju ñaaw di ko yàq ay doomu jàmbur. Boy Niang doomu jàmbur la, Ama Baldé doomu jàmbur la. Ay xale lañ. Ay mag nag bu nekk ak ay xale dañuy xool xale yi nu ñu juboowee, mais doo xool xale yi nu ñu féewaloo. Addu Baaxum mag la nekk Pikine, na xool raf wax ju rafet bu muy wax pour diggante si xale yi, mais doo yor benn xale bi rek, benn xale waru jël kii. Xanaa Boy Niang amul papa, amul yaay? Boy Niang papaam ku baax la. Xam la ma ne papaam ku baax la. Barki Seydina Muhammad, billahi wallahi taalaahi, lu may am kenn joxuma ko, maa ko jox sama bopp. Dama toog saalam benn jour ba Boy Niang waree bëreeg Balla Gaye, signature bi, mu ne Boy Niang sama doom la. Maa Baba Diallo ñu ngi toog, ma ko bàyyi Seras Aliou ñu ngi toog, ak Ndiaga Diop ak Boy Zine ñëpp ngi toog. Mu ne Boy Niang sama doom la, mais combat bi du ma si wax, dama koy bàyyi ak gars yi ñoo gérer quoi. Barki Sëñ Tuubaa, ku am cër te saa yu toogee, billahi wallahi taalaahi, dégool maa toog dégg koy wax si Ama Baldé lu rafet, billahi wallahi taalaahi, ku dee ak sa bàmmeel. Kon kooku noonu soxorul quoi. Nit du lekk lu dul wërsëgam.
Dëgg la.
Boy Niang xamul woon sax dina bëre Modou Lo.
Modou Lo.
Combat bi combat dafa xëy xëy rek taxaw.
Lamb la.
Amateur ñoo ko bëgg. Boy Niang war na mu rek bëreeg Modou Lo, Ama Baldé bëreeg Modou Lo, loolu si dara yàqu si dara, ñoom ñaar ay xale lañ.
Dëgg la.
Te billahi wallahi taala abu Ama Baldé ku baax la. Ama Baldé Yàlla suñu borom am lu mu nam si moom.
Waaw.
Rëddal ko yoonam. Eumeu Sène moo leen gën a metti carrière 100 000 yoon. Eumeu Sène da doon toog ay 4 ans du bëre, toog ay 5 ans du bëre, ba anamu tey jeexul.
Téeméeri yoon. Dëgg la. Ci lu wér.
Léegi Ama Baldé suñu borom teg ko lu mu ko teg, yow nga bëgg a jël sippi ko nit ñi. Pourquoi bëgg a utal ay noon?
Day métti.
Ku nekk ibbi sa làmmiñ di wax wax bu ñaaw, nañ bàyyi yooyu. Képp kuy supporter Ama, Ama moomul Pikine, Boy Niang moomul Pikine, Eumeu Sène moomul Pikine. Pikine maanaam kuy génnee drapeau bi yaa xam moom. Mais tey bu ñu jëlee Pikine bu ko baaxalee benn nit wala bu ko kiyee benn nit, da ngay gis sax Boy Niang man loolu dafay metti, may gis Boy Niang di bëre keroog waa kër Balla Gaye, waa kër Boy Balla Gaye ne Ama Baldé moom Pikine. Loolu baaxul. Nit bu ñuy jëm ay féewale, Ama Baldé ak Boy Niang ñooy ànd di entraînement ji.
Yow xam naa ne ko doon déstabiliser rek ci combat.
Non, Ama Baldé ak Boy Niang dañuy ànd di entraînement ji. Ika bu yow xam nga ko. Ama Baldé ak Boy Niang dañuy contact, est-ce que yow xam nga ko?
Non.
Pour naa fekkee ñoom xamuñu ko. Ñoom pour ñoom dañuy génn wax waxu ñaaw si Boy Niang pour Ama bëgg leen. Loolu mooy lan? Man ma xasal la abu pour sa caméraman bëgg ma. Nañ bàyyi wax yooyu. Ku ne da ngaa am yaay am papa.
Loolu yàqu dëgg la.
Nañ dama bëgg nag Pikine ku nekk xam fooy tegaat sa tànk, surtout Malick Ndiaye transit fu saa ñu la téemalee micro doo wax wax ju rafet.
Nga xam ne
Kilifa nga, bëre nga, nga baal ma si kàddu gi, lu ma la wax nii da ngay bëgg nga déglu ko bu baax a baax. Bëre nga bàyyi bëre, saako ciment mosoo ko jënd. Nga taxaw tey bëgg a jël Boy Niang bëgg a wax wax bu ñaaw, bëgg a xas, pourquoi? Foo ko teg? Boy Niang am na ñaari waajur, dafa tabaxal yaayam kër, tabaxal papaam kër, dugal leen si. Dem metti woon na, mais tey dafa neex. Nit nag bu nekkee si ay guddeem da nga koy wane. Boy Niang dafa nekk si ay guddeem, suñu borom tàcc ko, da ko ñëw war a wane. Mais tey nga jël micro, saa ñu la téeméer micro si Boy Niang nga bëgg see wax bu ñaaw, pourquoi? Foo ko teg? Wala moom Boy Niang moom amul ñu ko tontul. Dama gis affaire yi gars yi dafa ëpp loxo. Ku nekk na xoolaat sa toogaay, ku nekk xam fooy teg sa tànk. Ñun Pikine ñun ñëpp ko moom, kenn moomu ko, ki bàyyi kenn moomul Pikine, ñun ñëpp a moom Pikine. Ku nekk am na ku la bëgg.
waaw.
Am mi sax am na ñu koy supporter, ku ne am na ku lay supporter.
Dëgg la.
Mais buñ jël Pikine bu ko baaxee benn nit wala benn ne Ama Baldé ku baax la, xol bu rafet la yor, soxorul, iñaanul, yéenewul kenn jàmm. Mais suq yi ku nekk ibbi sa gémmiñ di wax dafa war a dàq. Boy Niang ak Ama Baldé ku jël roi des arènes suñu borom programme abu lu xew suba suñu borom xam na ko.
Suñu borom ko xam.
Barki Serigne Touba, ndax Yàlla moo ne nit du lekk lu wërsëgam, mais lu xew suba Yàlla xam na ko.
Dëgg la. Xaaj ci ba ci borom la.
Nit dina bëgg nit wala nit di yootu mbir fekk gënul si moom.
Waaw.
Yàlla lu gën rek lay def, mais Yàlla bu defee lu gën ngala ñun askan bi nañ nangu loolu.
Dëgg la.
Nit day gëm Yàlla, Yàlla benn Yàlla moo fi nekk te du Yàlla neen la.
Dëgg la. Ndeysaan.
Nañ xoolaat toogaay, defalaat rafetaay, ñu bàyyi xëxante bi, waxante lu ñaaw. Baax ni su ma wéetee dama war a wax abu ñu ñaaw, déedéet. Làmb la, affaire de kaf, affaire de reera. Yaa ngi gis mbër bërëg mbër ba pare Siteu kii bërka bu Zarko bëriwuñ, Zarko taxu jabal Siteu dem fa.
Bari nañ. Waaw.
Ama Baldé mi moom Modou Lo mun nañ bëre mu jeex, après day rafetaat.
Dëgg la.
Léegi adu baaxu moom mënu see ñaaw. Lii bëre la, mais bëre dañuy waxtaan.
Làmb demee noonu.
Bu dee yow boo jël sama avance da nga see war a dégg lu ñaaw, i ko loolu jarati na ko. Nit waroo jël avance su nit dégg si dégg lu ñaaw rek nga si war a dégg, pourquoi? Mais nañ xoolaat toogaay, xoolaat rafet, xoolaat lu ñuy teg, ku nekk lu ngay fa teg sa tànk. Mais mënuñ jël ku nekk boo jëlee avance jàmbur wax wax yu ñaaw, génne lu ñaaw sa gémmiñ. Non awu loolu dafa war a dàq te day dàq.
Dëgg la.
Loolu laa bëgg mu dàq.
Am na solo kàddu yi ñu waxtaanee léegi-léegi ci côté Pikine. Gis ngeen am li yëkkati woon jëmale ko ci Pikine, mais am na benn kalaaf boo xamante ne ci taxaw seetlu bi ma def ci mbër yi: Siteu, Tapha Tine, ba Gris Bordeaux, Lac de Guiers, Ama Baldé, cinq mbër yooyu.
Làmb ji boo bëggee dégg-dëgg dañoo ragal Lac de Guiers.
Ah.
Boo déggee mën nañoo ragal wax Lac de Guiers, maanaam nit boo ko la may wax rek, boo jëlee micro di wax, waxal dëgg na dëgg mooy njëkk mooy mujj. Tapha Tine mënut a daan Lac de Guiers, mënu ko daan. Tapha Tine par décision arbitre la daanee ay mbër.
Waaw.
Waxtaan wax dëgg c'est le quoi.
Waaw, gëj na daan mbër 2015 nga daan
Tapha Tine Lac de Guiers làmb la war dëkkul làmb. Dama génn, dama dégg waa camp Tapha Tine génn def sotti na soxlawuñ Lac de Guiers. Au contraire Lac de Guiers moo war di bañ.
waaw.
Wax naa la yow Eumeu Sène nga yóotu pour bëreeg moom, Lac de Guiers am na ndam si kaw Eumeu Sène.
Waaw.
Tapha Tine moom kan la yóotu pour bëre? Lac de Guiers daan na Yékini.
Waaw.
Tapha Tine ban tanoor a daan? Làmb la quoi. Waxuma tamit pour wax pour xas kenn, waxuma pour wax lu ñaaw kenn, mais dama gis ñiy xëccu di bañ Lac de Guiers. Lac de Guiers bu bañul Tapha Tine war ko bañ. Siteu Lac de Guiers moo koy may sens. Gis naa ni combat bi demoon na bay taxaw, waa kër Siteu yi laaj yokkaat ne dañ yokkalaat xaalis pour ñu bëri Lac de Guiers. Yaa may dégg? Lac de Guiers champion la. Mbër nag kon ma la waxoon rek, soo ne kii kenn mënu ko daan, man damay dem xooli kale yi nga ko daanee, ma dem liggéey ko pour ma ko jàppee lamb ji jeex. Lac de Guiers champion dafa bokk si lamb kon ma rek, maanaam ñooñ genre Lac de Guiers yi dama gis ci gars yi ñu xaw a néewal doole si làmb.
Dañ leen xaw a néewal dool si làmb. Doo gi jox kenn micro bu mu wax si waa Lac de Guiers wax bu rafet. Pourquoi? Mais Lac de Guiers champion la, mbër la. Man Pikine laa dëkk rek, war ma mën a wax si Lac de Guiers lu ñaaw, lu rafet, lu ñaaw rek laa bëgg wax si moom. Loolu mooy lan? Kon lu may wax rek, ñuy jël micro yi, dañuy xool ñu joxaat micro yi bu baax a baax, dañuy wax si doomu aadama yi du rafet. Lac de Guiers c'est le très grand champion. Lac de Guiers champion la, ndaanaan la. Kon Boy Niang nu mu nekkee ndaanaan, Ama Baldé nu mu nekkee ndaanaan, Eumeu Sène nu mu nekkee ndaanaan, Lac de Guiers noonu la nekkee ndaanaan.
Dëgg la.
Ndax benn defet la am si làmb.
Waaw.
Lac de Guiers Siteu, Siteu Lac de Guiers moo koy may sens.
Waaw.
Gris Bordeaux lan moo tax mu ne du bëri Lac de Guiers? Fan la ko teg? Tapha Tine fan la teg du bëri Lac de Guiers? Ñooñu ñëpp nag boo leen xoolee, ñoom ñett ñooñu ñëpp Lac de Guiers moo leen may sens pour bëri ñoom, muy Tapha Tine, muy Siteu, muy Gris Bordeaux, Lac de Guiers moo leen may sens pour ñu bëri ak moom. Mais Massa Mbargane dama ko naw.
Waaw.
Dama ko naw. Massa Mbargane mooy manager u Siteu. Pourquoi ma naw ko? Damay gis làmb, saa yi ma dugg seen làmb, xale bu ko gis ñaari loxo la koy nuyoo. Jar na liggéey. Xam la ma jar na liggéey? Mooy wax joo ju rafet lay wax. Massa Mbargane c'est très grand manager.
Dëgg la de.
Barki Serigne Bamba, wax ju rafet lay génnee si gémminam di ko wax. Te nit buñ la téemalee micro nga yor ay xale te làmb ji ku nekk sa njaboot la, da ngay wax wax ju rafet. Baabu moo nekkoon manager Modou Lo.
Waaw.
Kan la yor? Sa Thiès ak Balla Gaye.
Balla Gaye.
Ëllëg kon ma waxoon rek, adu baaxu mënul dem yori Modou Lo.
Du ko yori de.
Loolu la koy may. Nit da ngay jàpp ni làmb ñëpp say njaboot la, ñëpp say doom lañ.
Dëgg la.
Mais dama bëgg abu promoteur yi, gis naa benn promoteur nag si source yi maa ko for.
Waaw.
Mu ne day dox Ama Baldé ak Tapha Tine, man maa ko for. Loolu du combat.
Du combat.
Ama Baldé dafa toog si ñaari avance. Yaa may dégg? Lac de Guiers ak Tapha Tine mooy làmb ji.
Mooy lamb ña dox.
Yaa may dégg? Siteu Lac de Guiers, Lac de Guiers lañ war a jox ñaari avance mu bëreeg Siteu, bëreeg Tapha Tine. Tapha Tine dafa am agent bu koy tëggal làmb, muy tubaab bi. Dégg naa Tapha Tine moo fii ni mu ngi koy adversaire, mais moom Lac de Guiers combat bu neex la, barki Sëñ Bamba.
Waaw, combat bu neex la.
Ku daan ñoom ñaar diggante Boy Niang ak Modou Lo, ku daan nga bëree foofu.
Nga mën nga bëre.
Day neex foofu, xam nga làmb.
Dëgg la.
Moo tax ma ne ñuy ñun ñu yor micro yi nañuy wax.
Combat la 5 bi rek ubbi na ko mën na ubbi lamb ji bari.
Combat la 5 bi tamit.
Waaw, ku ci daan rek.
Ku si daan day ibbiwaat la day ibbiwaat làmb.
Waaw.
Mais attention, bu Reug Reug daanee, Lac de Guiers na xaar.
Mais Reug Reug bu daanee sax moom la dëgg combat force la.
Non, xam nga la ma tax loolu.
Loolu force la.
Da kaa singali, du force, si Lac de Guiers lay dépendre.
Loolu.
Mais Sa Thiès bu daanee, nañ xam ne làmb am nañ gan.
Am nañ gan gu bees gu.
Sa Thiès bu daanee moom tamit, Eumeu Sène tamit na xam ni Sa Thiès si kaw mu jëm. Maanaam bu làmb rek laa lay wax.
Loolu am na de.
Kii bu daanee day dem si kaw kii, kii bu daanee day dem si kaw kii.
Dëgg la.
Mais lépp loo si mënta dégg, jaw dama ko dégg ko rek mu wax benn wax. Képp ku wax dinaa la tontu jaw.
Père Diaw.
Waaw, Boy Niang jël combat, mu ne Boy Niang warul jël combat boobu, bu doon Ama du ko jël. Nee naa ko nit laa wax. Bala ngaa wàll yan day fekk sa dëkk tëgul. Père Diaw, daa am benn message bu ma lay lancé. Demal jéem a def Lac de Guiers ak ñoom Balla Gaye, ñoom ñëpp ñu nekk si jàmm, moo gën ngay lijjanti goxu jàmbur te bàyyi sa gox. Nañ bàyyi yooyu.
Jërëjëf, am na solo.
Waaw, loolu laa bëggoon wax. Mais tamit ak tamit damay lancé benn appel. Man damay man làmb moom lu ma si gis lu ma naqari dama koy wax. Abu Alioune Seye 2, làmb da koy bëggee fàtte te daanaan la. Moussa Ndoye amul combat mook Alioune Seye 2, làmb la. Ndax munoo daan nit ki ba pare nga toog na doo ko jox revanche. Alioune Seye 2, pourquoi moom làmb moom day def ay preuve am, làmb bu ko najaat. Làmb yi nañ bàyyi ku ma amul ndey ak ku ma amul ndey ak ku ma am ndey. Voilà.
Jërëjëf, am kàddu yi am na solo. Léegi ñu waxtaane tey ci waxtaanu làmb, di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam, yàlla na fi yàlla def tawféex. Combat la 5 Sa Thiès Reug Reug, yàlla na ci yàlla def jàmm, ñaari mbër yëpp yàlla na yàlla may wér, que le meilleur gagne. Ah, bu Géejawaay daane ñu xëy gàddu suñuy caméra dem Géejawaay, bu Reug Reug daane ñu jaar dem Caaroy dem xool Reug Reug koy suñuy micro. Ñun daal ñun micro la ñu faral. Yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi, defal ko jeunesse bi, defal ñëpp tawféex. Di ñaan ci réew mi jàmm, yàlla na yàlla defal jàmm réew mi yëpp. Am loolu man kon kàddu ji may tàggatoo rek lan ngay tëjee ñu dem.
Du nuyu ñëpp, di jox ñëpp, di wax ñëpp yàlla réew mi am jàmm. Di wax ni fii Sénégal la, benn bopp la, kenn mënu ko xaar ñaar. Maa ngi jégalu ñëpp, di baalu ñëpp ak di wax ni abu bu ñu fi waxee lu bere si doomu aadama, ñu ngi dañuy nit lañu rek, nit day juum, nit matul. Di nuyu sama doomu nday Thier, di nuyu képp koo xamante yaa ngi seetaan si bu mag bi, di la jaajëfal, di wax sa liggéey rafet na. Ndax chaque jour rek kon lu ma rek dafa naa yow émission boo xamante fu ma tourné si àdduna lañ may woo. Kon loolu rek fierté la. Moo tax yow tamit ngay sawar di ñëw bu def ak man émission. Di la wax ni émission boo def ak man di nga séentu yàlla nga ko gis. Yàlla na suñu borom defal jàmm, def si réew mi jàmm. Jërëjëf Abou.
Jërëjëf.